Bi dalika sawaban min Allahi subhanahu wa taala. Ànd ak loolu ñu jëf lépp, ñu ngay yaakaar yool boo xam ne bii dina bàyyi koo ci Borom bi tabaraka wa taala. Ama al ansariyun kaanu yu'assiruuna ixwanahum almuhajirin ala anfusihim law kaana bihim xaaja. Ndax waa ansaar de nekkoon nañu ñoo xam ne ñii seen cofeel demoon na ba nga xam ne bii cofeel bi ñuy sopp muhajirin yi moo ëpp sax cofeel bi nga xam ne bii sopp ko nañu ko seen bopp. Jël seen alal jox leen, seddoo ko ñoom, te terewul la ñuy def loolu yépp, sopp nañu seen alal yooyu ñuy seddoo ñoom, te itam am nañu ci soxla. Law kaana bihim xaaja, ànd ak ñàkk goo xam ne bi itam ñàkkoon nañu ko, waaye terewul, dégg nga, ñu mel ne dañoo gedd seen alal yooyu, soxlaatuñu ko, dégg nga, ngir dimbale muhajirina yooyu. Kon bu ñu seetee histoire boobu, dañ ci fekk melokaan boo xam ne bii noonu la Borom bi tabaraka wa taala bëggee te noonu la santaane ñu dimbale jullit yi, jullit yi itam taxawoo ko seen wàll ci islam. Borom bi tabaraka wa taala wax ne: walladina tabawwa'u daara wal iman min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim xaaja mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kana bihim xasaasa. إخواني أخواتي أعزائي الأفاضل الأكارم، ها هنا ننتهي في حديثنا اليوم إلى مرة أخرى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bu ko defee kon ñu doxalaat tuuti. Borom bi tabaraka wa taala wax ne ña nga xam ne ñi dañoo wàcc seen kër ya, ànd ak ngëm Yàlla bu mat sëkk, lu jiitu ba nga xam ne bii ñooñoo ngi tabbi, ñooñu gan yooyu ñu ngi yegg si. Tey boole ko seen xol set wicc wicc wicc, ba mel ne que amatuñu benn aajo ci la nga xam ne lii Borom bi tabaraka wa taala wërsëgal na leen ko. Ñu jël ñooñu gënal ko seen bopp, mel na ñooñu ñoo leen gënal seen bopp. Ànd ak loola la ñuy def lépp, ñu nga fees dell ak ay soxla ak ay aajo. Waaye Borom bi tabaraka wa taala wax ne: wa man yuuqa shuhha nafsihi, képp koo xam ne kii fegal nañu sa nayu bakkan day, sa bakkan mënatu laa not, fa ulaa'ika humul muflihuun, mu ne ñooña ñoo di ñi nga xam ne ñi texe nañu. Kon loola moo waral, moo war ci bépp jullit muy, dégg nga, tàmmal boppam ak tab, tàmmal boppam ndimbalante, tàmmal boppam bokk ak moroomu jullitam alalam, dégg nga, ba kenn ku nekk tàmm loolu mu nekk sa jikko. Wa yaqiisu al insan tilka suura arraia bima alayhi xaaluna al yawm. Mu ne bu fekkee ne nag mandaxe nañu melokaan boobu, dégg nga, ñi seetluwaat ko ak jullit yooya ak jullit yi tey jii ni ñu mel ci nay ak ñàkk yërmande ak ñàkk dimbalante boo xam ne gi nekk na ci seen xol. Mu ne kon dinañ fekk ci diggante bi di mu di ak sore goo xam ne bii sore, sore, sore. Mu ne jullit yooyu ñoom dañoo jëloon seen bopp jox Borom bi tabaraka wa taala, sopp Yàlla, sopp yonent bi, sopp seen mbokk jullit di leen dimbale, boole kook itam jox seen bopp islam. Mu ne loolu day wute naag ñun ni nga xam ne ni noonu la ñu mel tey, ñun jullit yi tey jii. Ci kenn ku nekk tànn sa bopp, jël sa bopp ak sa cofeelu bopp, teg ko ci kaw gépp cofeel, ba nga xam ne bii dem na ba nga xam ne bii kenn ku nekk amatoo yërmande ci sa morom. Kenn ku nekk sa jëmm mooy li nga xam ne lii moom nga tànn, Fa amoon benn jamono ci këram, mu am loo xam ne lii maanaam daf koy lor lu deme ne ay jinax ak yooyu. Kër ga bari jinax lool, lu mu denc rek jinax yi yàqu. Am benn bis mu dem ci benn dëkkandoo, man ne ko: "Man de dama am jaaxle." Mu ne ko: "Ci lan?" Mu ne ko: "Man daal suma kër dafa am ay jinax yoo xam ne yii daal." Waaleykum salaam.